Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah, yéen waa Sénégalais de Caserta. Man la Assane Badiane, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di leen baal ak te di leen baalu ak. Bëgg a ñëw rek indi leen fi li nga xamante ne digg woon nañ ko fi, mooy bis bu decreto attuativo yi jénnee, maanaam circolare bi nga xamante ne moom mooy leeral mbirum maye kayit bi nga xamante ne décret bi jénnoon na depuis le 19 mai 2020 bi. Circolare bi génn na depuis le 29 mai 2020, di bërki démb. Léegi nag ñu bëggoon cee indi leeral ci comme que wax nañ anam yi ñuy maye ak ñan ñoo war a mën a déposer ci kayit yi, ak nan lañ koy déposer, ak ñan ñoo leen war a mën a déposer, ak ñan ñoo war a mën a déposer seen bopp. Waaw, loolu nag lañ leen bëggoon indil ay leeral. Ndegam circolare bi génn na, nga xamante ne moo leeral lépp. Waaw, déposition bi ci def demande ci régularisation bi ci ñaari anam lay am. Benn anam bi ci njëkk mooy ñi nga xamante ne mën nañoo déposer seen bopp, te loolu moom mi ngi doog a am ci sanatoria bi, maanaam ci régularisation bi, ci maye kayit bi. Loolu mi ngi ciy doog a am. Am na ñoo xamante ne mën nañoo defal déposer seen bopp, laajal seen bopp séjour. Beneen bi ci des tamit mooy nit ki faaw mu am datore di lavoro, maanaam njaatige koo xamante ne da koy jël pour mu liggéeyal ko. Yooyu ñaar yooyu yëpp nag yaataluñ ko comme niñ ko daan yaatalee bu njëkk, nga xamante ne contrat boo mën di am rek, boo ñëwee mën nga déposer ci maye kayit yi. Bii yoon nag dañ ko yemale ci ay fànn, ay liggéey yoo xamante ne yooyu ci lañu maye, ci lañu permettre ñu mën cee régulariser ñi nga xamante ne amuñu kayit wala ñi nga xamante ne seen kayit daa jeexoon te mënuñu ko renouveler. Voilà, léegi nag liggéey yooyu moo di képp koo xamante ne bu ñu ñëw ci kii bu njëkk bi nga xamante ne mooy ñi mën a régulariser seen bopp. Ñooñu mooy ñi nga xamante ne seen séjour dafa jeexoon depuis le 31 octobre 2019 bi, te mënuñu ko renouveler, mënuñu ko convertir tamit, convertir wuñu ko, renouveler wuñu ko. Ñooñu décret bi may na leen ñu mën a laajal seen bopp permis de séjour boo xamante ne permis de séjour bu 6 mois lay doon ci secteur yi rek. Ñooñu tamit dafa war a fekk ñu doon liggéey ci secteur yi nga xamante ne moom la loi bi permettre ne secteur yooyu lañ war a mën a liggéeyee pour mën ci régulariser sa bopp. Secteur yooyu nag moo di agriculture bi, maanaam wàllu mbay, wala allevamento di wàllu càmm gi ak lépp lu ci aaju, wala muy pesca di wàllu napp gi ak lépp lu ci aaju, wala mu doon koo xamante ne da ngay liggéey comme badante, maanaam assistenza alla persona, di koo xamante ne da ngay liggéey pour jàppale nit koo xamante ne daa wàññeeku wala mu am handicap boo xamante ne wala pathologie, maanaam wér gi yaramam mayu ko mu mën a demal boppam, nga mën ko see jàppale. Loolu la ñuy wax badante. Wala mu nekk colf, maanaam koo xamante ne da ngay def lavoro domestico, koo xamante ne da ngay liggéey ci kër. Ñooñu lañ may ñu ci liggéey yooyu lañ maye ñi nga xamante ne seen këyit jeexoon na depuis le 31 octobre 2019. Bu fekkee ne doon nañ liggéey ci liggéey yooyu ma lim, ñoom mën nañoo dugalal seen bopp demande permis de séjour boobu. Demande boobu nag nan lañ koy defee? Dinañ la laaj ba xam yow depuis le 8 mars bi nekkoon nga fi avant le 8 mars bi passé. Avant le 8 mars bi passé waroon na laa fekk Italie, nga nekk biir Italie, te it mësoo koo jénn ba bi date bi nga xamante ne ci la legge bi jénnee.
Kon war ngaa wane preuve yooyu. Preuve yooyu tamit, lan moo koy mën a wane? Maanaam photo dattiloscopici yi, maanaam ñu jël say, nga amoon, ñu jëloon say empreinte fii ci Italie, wala nga wane preuve yu leer yoo xamante ne jugee na ci structure pubblico yi, maanaam yu demee ni ko hôpital yeeg yooyu, nga wane nga amoon am par exemple carnet de santé boo xamante ne defoon nga ko ci hôpital yi, wala ci hôpital yi, wala nga amoon carte d'identité, wala nga amoon denuncia boo xamante ne dangaa réeraloon say këyit, wala nga amoon facture courant, wala nga amoon bolletu gaz, wala document sanitaire boo xamante ne yoroon nga ko, wala nga inscrire woon ci école publique yi ak yooyu. Yooyu yëpp ay documents yoo xamante ne mën nga ko fournir comme preuve wane ne nekkoon nga ci dëkk bi avant le 8 mars. Document yooyu dañ la koy laaj. Dañ lay laaj tamit nga def benn contributo finanziario boo xamante ne 130 euros lay doon, benn F24 ngay remplir F24 boobu, fay ko ci poste bi wala ci banque yi. 130 euros nga ciy fay. Boole kaak di nga fay tamit buste bi nga xamante ne moom la ñuy remplir poste, adressé ko questura bi. Buste boobu dinañ ci fay 30 euros. Voilà, léegi di nga ci boole tamit sa document d'identité, moo xam passeport la wala document bu équivalent ak passeport. Par exemple, bu dee si ñun sénégalais yi, li ci gën a yomb moom mooy attestation d'identité bi. Attestation d'identité boobu, bu fekkee ne yor nga benn document ci document sénégalais, moo xam carte d'identité la wala passeport bu jeex bi, boo demee ci consulat bi wala ambassade bi, dinañ la defaral attestation d'identité boobu, te mën nañ la ko defaral ci bis bi, te dina valable comme passeport bi pour mën a dugal ci document yi. Ak it danañ la laaj tamit preuve bu wane ne yow doon nga liggéey ci secteur yooyu ma lim bu njëkk, muy wàllu mbay mi ak càmm gi ak napp gi, wala badante wala colf. Document bu wane ne yow doon nga liggéey ci loolu, ci liggéey yooyu avant. Bu ko defee loolu ngay boole compilare buste bi nga xamante ne moo nekk poste, en yónnee ko préfecture, def demande permis de séjour boobu. Permis de séjour boobu nag 6 mois rek lay durer, 6 mois lay durer, waaye mënees na ko renouveler, mënees na ko renouveler, waaye mënee su see jénn Italie. Permis de séjour boobu pour Italie la valable, mënee su see jénn Italie. Mënees na cee liggéey, mënees na cee liggéey, mënees na see inscrire ufficio di collocamento, maanaam wane ne yow da ngay ut liggéey. Loolu mën nga ko ci, waaye mënoo cee jénn Italie. Léegi nag bu 6 mois yooyu boo ko bëggee changer, il faut nga ut tamit liggéey boo xamante ne dafa aaju si liggéey yooyu ma lim bu njëkk, muy napp, càmm, napp, sàmm ak bay ak lavoro domestico, maanaam ñiy dimbali nit ñi nga xamante ne dañu am laago wala feebar boo xamante ne permettre leen ñu demal seen bopp ñoom kase, wala nga nekk colf, koo xamante ne da ngay liggéey ci liggéeyu kër yi. Bu fekkee ne am nga ci diggante bu ñu la joxee sa 6 mois boobu ricevuta poste boobu, ci diggante bi am nga ci beneen liggéey ci liggéey bu jëm ci yooyu, yow mun ngaa def demande ñun beneen permis de séjour boo xamante ne pour motivo lavoro lañ la koy jox. Permis de séjour boobu tamit mën nga cee liggéey, mën nga cee liggéey, dana valable tamit bu fekkee ne contrat bi nga am contrat bu gàtt la, maanaam nekkul contrat indéterminé, contrat bu am yemukaay la. Bu boobaa danañ la jox permis de séjour bu un an.
Bu fekkee ne nag da nga am contrat indéterminé ci wàllu woowu nga xamante ne moom laa lim, liggéey yooyu nga xamante ne moom lañ permettre nga ut ci, nga am ci, nga ut ci liggéey. Bu boobaa tamit, bu fekkee ne permesso di soggiorno a tempo indéterminé la, maanaam déggal, lavoro contratto a tempo indéterminé, maanaam liggéey boo xamante ne contrat bi amaluñ ko àpp, bu boobaa tamit dinañ la jox permis de séjour bu 2 ans. Voilà, noonu la ñi nga xamante ne mën nañoo renouveler séjour yi seen bopp, noonu la ñuy def pour renouveler séjour yi seen bopp. Léegi nag mu des ñi nga xamante ne bokkuñu ci catégorie boobu. Ñëpp ñu bokkul ci catégorie boobu te bëgg a régulariser seen bopp ci maye kayit bi, li ñuy def rek lenn rek la mën a doon, mooy am ku leen defaral contrat pour ñu liggéey, wala ñu dek, wala ñu doon liggéey ak kenn te fekk ne ñoom kooku, comme que ñoom yoruñu woon ay kayit, kooku defalu leen woon ay contrat, defalu leen woon contrat. Kon ñooñu tamit, buñ bëggee régulariser seen bopp, faaw ñu am koo xamante ne dina leen defal contrat boobu. Contrat boobu tamit ci anam yii rek lañ ko mën a defaree, ci liggéey yi lañ ko permettre, mooy liggéey boo xamante ne daa jëm ci coltivazione yi, maanaam wàllu agriculture, di wàllu mbay mi, nga ak lépp, bépp liggéey bu ci aju, ak it liggéey boo xamante ne jëm na ci wàllu allevamento, maanaam muy wàllu càmm gi, ak bépp liggéey bu aju ci wàllu càmm, ak bépp liggéey boo xamante ne jëm na ci wàllu napp, ak badante, maanaam koo xamante ne da ngay def maanaam liggéeyu assistenza alla persona, maanaam ci comme domestique, comme badante. Kooku tamit boo amee contrat ci boobu baax na. Wala nga am contrat boo xamante ne pour colf la, maanaam koo xamante ne da ngay liggéey liggéeyu kër, boo amee ko la defaral contrat ci wàllu woowu tamit baax na. Mais nañ ci def attention tamit ci bu fekkee ne ki nga xamante ne da lay defaral pour contrat colf, dañ ne gën gaa tuuti war naa déclarer ne dina am ci at mi 20 000 euros, bu fekkee ne moom kase moo nekk ci këram, ci stato di famiglia. Bu fekkee ne moom kase moo ci nekk, gën gaa tuuti dina am 20 000 euros. Boo amee kenn rek ku ci dolli kuwaat ci stato di famiglia am, reddito bi nga xamante ne war na kaa déclarer, maanaam li nga xamante ne moom lay am ci at mi, gën gaa, li nga xamante ne moom la ñuy am ci at mi, gën gaa tuuti war nañoo am 27 000 euros, war nañoo am 27 000 euros. Waaye loolu tamit indi nañ ci ak tuuti jàppandal, mooy bu fekkee ne 27 000 euros yooyu, même sa parent boo xamante ne dem deuxième degré la, maanaam première ba deuxième ba troisième degré, bu fekkee ne sa parent la, mën ngeen a boole seeni reddito pour mën a jël koo xamante ne colf la, ba bu reddito bi matee 27 000 euros. Kon côté boobu ñu bàyyi ci tuuti xel. Waaye nañ bàyyi xel tamit ci ne koo xamante ne reddito bi moom kese moo nekk, am reddito 20 000 euros, mënu cee dugal ñaari nit wala ñetti nit. Foofu nag la naxekat yi di feeñee. Foofu la maanaam ñi nga xamante ne dañuy wër li gars yi di wax naan dañuy dóor, ñoom foofu la ñuy jaaree. Bu fekkee ne reddito bi ngay yor yow 20 000 euros nga am, nga bëgg see dugalal benn nit, ñaari nit, ñetti nit, bu boobaa tamit kenn du leen ko nangul. Ki ñu njëkk a dugalal rek moom la ñuy accepter comme liggéeykat. Ñi si des bu boobaa dañuy ñàkk. Kon nañ sóoraale bu baax te bàyyi bu baax xel ci ñan ñooñu mën a dugalal.
Bu fekkee nag li jëm ci yeneen wàll kii wàll wi la, bu fekkee ne comme badante la nag moom, ba boobaa moom laaju ñu ko reddito boobu, reddito 20 000 euros boobu. Bu fekkee ne da ngay liggéey, da ki lay defal contrat bi, maanaam donc mooy koo xamante ne daa yor laago, wala mu yor feebar boo xamante ne may ko mu liggéey, wala mu doon mag moo xamante ne daa néew doole, da soxla ku ko dimbali, bu boobaa kooku moom soxlawul reddito boobu pour mu mën laa jël nga liggéey. Bu fekkee ne nag tamit ci yeneen fànn yi la, maanaam muy wàllu bay wi ak wàllu càmm gi ak wàllu napp gi, côté boobu tamit ñi nga xamante ne ñoo leen ci war a mën a defaral contrat, ñoom tamit gën gaa tuuti war nañ am reddito boo xamante ne 30 000 euros lay doon. Gën gaa tuuti war nañoo am reddito boo xamante ne 30 000 euros moom lay doon. Kon loolu tamit nañ ci bàyyi xel. Ñi nga xamante ne dañ leen war a defaral contrat ci wàllu yooyu, bu fekkee ne colf yi la, 20 000 euros lay am gën gaa tuuti. Bu ci amee ku ci kenn ku ci dolleeku ci famille bi rek, 30 000, 27 000 euros lay doon. Bu fekkee ne ñeneen ñi nga xamante ne nag ci contrat yi ñuy am ci wàllu mbay mi la ñuy yor, ñooñu tamit gën gaa tuuti reddito bi ñuy am war naa mat 30 000 euros. Kon noonu la tëddee. Léegi nag am na, bu fekkee ne tamit ñi nga xamante ne ñoom la ñuy defaral contrat, ki nga xamante ne moom mooy datore di lavoro bi war naa joxe contributo forfaitario boo xamante ne mi ngi toll si 500 euros, moom lay fay 500 euros. Te tamit dina am yeneen contributo yoo xamante ne dina ko fay pour déclarer ne yow da la doon liggéeyloo te mettre la woon à poste, ndax liggéey nero nga doon liggéey. Am na yeneen taxe yoo xamante ne tamit danañ ko fayloo. Te bu la jëlee, bu la defaralee contrat bi tamit, day continuer di fay contributo yooyu nga xamante ne moom la ñuy war a fay état bi. Kon loolu tamit ñu bàyyi ci xel ne képp ku la defaral contrat, am frais yooyu moom dinañ ko ci frais après. Léegi tamit am na ñoo xamante ne tamit mënuñoo defaral kenn contrat, maanaam bu fekkee ne ki la sa datore di lavoro bi daa amoon condamnation, maanaam dañ ko condamné woon, wala mu am sax procedimento boo xamante ne daa nekk en cours si wàllu mafia, wala ci ñu condamné ko woon ci reato yoo xamante ne ci nan laa koy waxee, ñu ci reato yoo xamante ne da doon def favoreggiamento al clandestino, no, wala mu doon def ay reato yoo xamante ne da doon finaliser, maanaam wàllu ñi taxaw ci mbedd mi, wala loo activité yoo xamante ne activité yoo xamante ne da doon corrompre maanaam mineurs yi wala yu demee noonu. Bu fekkee ne dañ leen a condamné ci yu mel noonu, ñoom duñ leen lu tolloog fii ak 5 at ci ginnaaw, ñooñu duñ la mën a defaral contrat, ndax loi bi permettre leen ko. Ki nga xamante ne tamit moom mooy liggéeykat yi, Ki nga xamante ne tamit moom mooy liggéeykat bi, moom tamit bu fekkoon ne dafa demoon, dafa defoon ay reato, même bu fekkee ne nekkul yoo xamante ne jugé nañ ko ba pare, maanaam ci wàllu séquestré ay nit wala mu def ay violence sexuelle, maanaam di siif nit ak yu demee noonu, bu fekkee ne ci yooyu lañ ko condamné, wala maanaam mu tëddee ay xale, wala ay ñu jàpp ko ci loo xamante ne da doon jaay sineebar wala yu demee noonu, wala koo xamante ne da nga doon jàppale clandestine yi pour ñu dugg ci biir Italie ak yooyu. Ñooñu tamit bu fekkee ne liggéeykat bi tamit dañ ko condamné woon ci yooyu, moom tamit du mën a dugal ci décret bi. Voilà, loolu daal moom ci gàttal noonu la maye kayit bi di demee. Ñu xamee ko noonu, xam ne tamit bàyyi xel bu baax tamit ci ñi nga xamante ne dañuy lii rek lañ doon xaar pour mën a profito di triande nit ñi. Loolu nañ ci bàyyi xel bu baax, te it bañ a yàqamti. Nekkul na démb rek la commencé, nekkul la démb la commencé rek. Ñi dugal démb, ñi njëkk a dugal rek lañuy njëkk a accepté. Demeewul noonu. Ku dugal démb ak ku dugal le 15 juillet, le 1er juin lay commencé, jeex le 15 juillet, loolu lañ wax. Mais ki dugal démb ak ki dugal le 15 juillet, bu fekkee ne joxe nañ kayit yi nga xamante ne moom lañ leen di laaj, bu boobaa ñoom ñaar ñoo yam képp, dinañ jot seeni kayit. Kon joxewuñ tamit ab lim ne maanaam 200 000 personnes rek la ñuy régulariser, bu loolu matee dootuñu régulariser keneen. Moom tant que yaa ngi matal kayit yi nga xamante ne moom la ñuy lay laaj fii ba le 15 juillet, saa yoo si dugalee moom jàppal ne yow di nga jot ci kayit yi. Kon nañ bañ a yàqamti dara, di bañ a dugg ci koo xamante ne day nax, ñëwal ma defaral la fii contrat ak yooyu. Balaa ñuy dugg ci dara nañu doon loo xamante ne lu wóor la, laaj ko ñi nga xamante ne xam nañ ci dara, ñu doog cee mën a dugg. Lu dul lool rek di nga dugg ci loo xamante ne bu ëllëgee di nga ci réccu. Te may kayit fii Italie yombul. Dernière fois biñ ko defee fii 2012 la woon, ba ren ñu koy doog a defaat, te gis nañ ne yombeewul kon nam daan yombee bu njëkk. Kon tax te xamaatuñ kañ lay amaat. Kon nañu teey ba ñuy dugal ci dugal bu wóor ngir ñu mën a jot suñuy kayit te kenn duñ ci nax. Loolu laa leen indil woon, di leen baalu àq ci guddal bi, di baal ñëpp àq. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.